Li annahu ngir naka moom huwa moom almunahimu mooy aji xéewle ja ëllësi ja nga xam ne bi ni'matihi ci xéewalam intafaxa la jariñoo alxaamidu aji sant ja. Wama ak cant goo xam ne xamida sant na moom Yàlla bi ci moom xabdahu ab jaamam taala. Wa dalika loolee li annahu ngir naka moom huwa moom alfaaxilu mooy aji def ja xaqiqatan ci dëgg-dëgg. Naxu neex ma amul moroom alxabdu jaam ba. Wama ak cant goo xam ne xamida sant na ko xabduhoo jaamam ba, xabduhoo bihi ci moom bi jalaa ili niami ci way màggi xéewal ya. Wa dalika te googu cant moom zahirun aji feeñ la. Sëñ bi doon na waxtaan ci fatiha, mu tàmbali waxtaan wa ci alhamdulillahi rabbil alamin, ndax bismillahi rahmaani rahim moom liñ sukkandikoo ci waa Maalik yi mooy bokkul ci fatiha, te it ñeneen ñu bare bari ci yet yi ànd nañ ca ak ñoom ci loolu, jàpp ne bismillahi rahmaani rahim ñu nekkee ci njëlbeenu saar yi ci des noonu la nekkee rek ci njëlbeenu fatiha, waaye fatiha ngi tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Nu far wax rek fatiha waxin wu gàtt wala noo jàll ci ni ko sëriñ bi teqalee. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi ajey la ñeel Yàlla rabbil alamina mi buurub mbindeef yi, arrahmaani ki aji xéewle xéewal yi dijj yi, arrahimi ki aji xéewle xéewal yu sew yi, maliki yawmi diini kay buurub bésub pay ba. Boo dee jàng nag maliki yawmi diini muy Yàlla ki aji moom bésub pay ba. Yàlla moo yeyoo gépp cant, yeyoo gépp ngërëm, lépp lu bokkut ak moom rek moo ko sàkk muy ab jaamam, muy ku bari yërmande. Jenn ji muy ju àdduna da ko matale ñépp, jenn ja ju àllaaxira mu jagleel ko ñamu taw fi xale woon ci àdduna gëm ak topp. Bu ñu nee moom moom bis penc wala mooy buuru bis penc, moom moom bis yépp, mooy buur ci bis bu nekk fu ne. Waaye nag bu dee fii ci àdduna dafa mel ne may na ñenn ci jaam ñi ñuy tuddoo ay buur, mel ne dañuy soppandiku ci mbir yi. Lool nag du am ca bis penc boobee. Iyaaka yow Yàlla rek naabudu la ñuy jaamu, wa iyaaka te yow Yàlla rek nastaayinu la ñuy sàkkoo dimbandikoo. Am na ñu nettale foofu xooloo wax leen ne nee leen Yàlla yow rek la ñuy jaamu, dunu jaamu keneen mbaa leneen, yow rek la ñuy sàkku sa ndimbal, dunu sàkku ndimbal ci kenn ku may yow. Ihdina yàlla na nga nu gindi as-siraata yoon wa al mustaqima way aji jub xocc. Booy boole baat yi nga ne ihdinas siraatal mustaqim, moo nga lay ñaan nga gindinu teg nu ci sa yoon wi nga xam ne muy jub xocc ba agsi ci sa ngërëm ak sa àjjana. Siraatal ladina yoonu gaa ya nga xam ne an'amta xéewle nga alayhim ci ñoom, ghayril maghdubi ñu dul ñañu mere alayhim ci ñoom, wala daalliina du caageenu it way réer ña way sànku ña. Yoonu ña nga xéewaloon nee nañu mooy minan nabiina wa siddiqiina wa shuhadaayi wa saalihiin. Am na ñu ne ñoo di rek al mu'minoon way gëm ña, am na ñu ne ñoo di as saxaabatu saxaaba ya, am ñu ne xawmu Muusa wa Isa qabla an yughayyiru, maanaam nitu Muusa ak Isa njëkk ñuy soppi lañu nekkoon. Waaye daal wax ju jëkk ji moom la Ibnu Abbas wax te Moo gën a matale mooy rek. Kon mooy Yàlla, Yàlla na nga nu baaxe awale nu ci yoonu sa jaam ñu màgg ñaa màgg ña nga taamu, xéewale leen daraja ya gën a kawe ci gëm ak li nga xam ne moom la gëm di maye teeg ëllëg. Ñooñu nag daa tàmbalee ca mina nabiina, yonante ya, ak siddixiin yi, ak ña deewoon ci jihaad muy ashuhada, wàcc nag ba ci as-saalixoon, gaa yu baax yi. Yàlla, Yàlla, Yàlla na nga nu baaxe awale nu ci yoonu ñooñee, musal nu nag ci yoonu ña nga xam ne danga leen a mere. Almaxduubu alayhim nee nañ mooy alyahuudu, dañoo xam dëgg ba noppi bañ caa aw. Addaaluuna nee nañ mooy an nasara, nasaraan yi dañuy jéem a góorgóorlu di sonn waaye dañoo sànku, awuñu ca yoon wa. Sunu boroom baaxee nu awale nu ci yoonu ñooñee nga xam ne yaa leen taamul sa bopp, musalu nag ci yoonu yahoot ak nasaraan ak yoonu képp ku xam dëgg bañ ca aw, ak yoonu képp ku sànku teggi yoon wa. Amiin. Na nga nangu ñaan nag bokkul ci fatiha, waaye dañ noo digal buñ jàngee fatiha ba mu jeex nu teg ca amiin, Yàlla, Yàlla na nga nangu ñaan. Sëñ bi doon na waxtaan ci fatiha, mu tàmbali waxtaan wa ci alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ bi ne alhamdulillahi, Yàlla moo yeyoo cant. Buñ ko waxee xeeti cant yi mënees na ne yent la, te cant goo ci topp rek mu dellu ci Yàlla. Cant gu njëkk gi mooy cant gu Yàlla ci boppam sant boppam, maanaam Yàlla seet ba xam ne moom rek mën a sant boppam, cant ga Yàlla ca moom mu sant boppam. Ni nga koy gisee ci njëlbeenu fatiha nii alhamdulillahi rabbil alamin, ak ni nga koy gisee ci njëlbeenu saaru alkahfu, ak njëlbeenu saaru saba, ak njëlbeenu saaru fatir. Yépp tàmbalee cant goo xam ne Yàllaa ko sant boppam, muy genn. Ñaareel ba mooy ab jaam sant moroomam jaamam, ne boo ko toppee mu dellu ci Yàlla, ndax ca dëgg-dëgg loolee jaam bay sante moroomam jaamam Yàllaa ko jaarale ci moom rek mu jàll ca moom, Yàllaa ko mënal loolee xiirtal ko ca ba mu def ko. Kon boo ko toppee rek lu ab jaam sante moroomam jaamam dëgg-dëgg Yàllaa ko def. Ñetteel mooy Yàlla ci boppam sant ab jaamam, mel ne ni'mal habdu innahu awwaabu. Bu Yàlla taggee Ayub mbaa keneen ci ay yonanteem ak ci ñenn ci ay jaamam, bu Yàlla santee ab jaamam ca dëgg-dëgg loolee muy sant ab jaamam moom Yàlla moo ko def. Yàlla moo baaxe ab jaam ba noppi walbati ko di ko sant rek, waaye ca dëgg-dëgg jëfi Yàlla du jëfi jaam ba. Bi ko ñeenteel nag mooy jaam bi ci boppam wëlbatiku sant boroomam, mooy jaam bi gis ne Yàlla defal na ko lu mat a sant mu daal sant Yàlla. Loolu moom nee na lu fés la, lu ñëpp xam la. Kon yeenti xeetu cant yaa ngoog, te nee na boo ci topp rek mu dellu ci Yàlla. Wallahu baatub Allah xalamun xalam la li daati ñeel jëmm ja, al mustaxiqati ji ajeeyoo lil ubudiyati ñeel jaamu ga. Wa sababu kawnihi sababu nekkam nga mustaxiqan di aji yeyoo laxaa ñeel jaamu ga, kawnuhu mooy nekkam nga rabban di buur. Wa rabbu buur almaliku mooy aji moom, wal mamlooku te kañu moom xaqun àq la xaalihi war ko ittibaaxu malikihi topp aji moomam ja. Wa huwa te moom Yàlla al mustaghni mooy aji doylu ja bi nafsihi ci boppam, bi nafsihi ci boppam an xayrihi walis lu dul moom, bi nafsihi an xayri.
Wal muftaqiru tey aji aajowoo ja xayruhu ku dul moom ilayhi jëm ci moom. Jamaxa boole na baynal uluhiyati diggante ak nekk di Yàlla, war rububiyati ak nekk di buur, maanaam ka bind tey saytoo ka toppatoo. Allahu nee na mooy turu Yàlla wu ràññiku wi nga xamee ne moom rek moo ko tudd, kenn du ko ci fekk. Bu ñu nee baatub Allah nag mooy jëmm joo xam ne aajowowul jëm ci kenn te lépp aajowoo jëm ci moom. Ar-rabbu mooy ki nga xam ne moo sàkk tey toppatoo. Allah nag mooy ka yeyoo ñu jaamu ko. Kon Yàlla moo sàkk mbindeef yi, moo leen di saytu di leen toppatoo. Loolu mooy ar-rabbu. Moom rek nag moo yeyoo ñu jaamu ko, jaamu ko am njariñ, ñàkkaa jaamu am lor. Loolu moo di Allah. Kon jëmm ju sell ji nga xam ne aajowoowul jëm ci kenn mbaa lenn mbaa fenn, te lépp ñépp ak fépp aajowoo jëm ci moom, kooku nee na mooy Allah. Moom rek moo yeyoo ñu jaamu ko, ndax moo bind lépp di toppatoo lépp. Kon nag moo yeyoo lépp ak ñépp di ko jaamu. Wala aalamoona, al aalamoona ismu jamhi aalamin, lisimi jamhi aalam la, wa huwa moom nag ma adaahu mooy lépp lu dul Yàlla taxala kawe na. Boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, nee na la arab moom mooy ki sàkk te moom, te nag ki sàkk te moom lam sàkk te moom ko war na koo jaamu topp ko. Alalamin ji ci topp nag la wax ne cosaan la mooy xaalam ji firi mbindeef, te buñ waxee xaalam lépp lu bokk te Yàlla dugg na ca. Buñ ko defee xaalamoon nag yëgal ko ci jamhu muzakkar, dañ ciy ëpp jublu li xellu ci mbindeef yi muy nit, jinne, malaaka. Waaye nag fii mu taxaw nii moom ci alquran muy rabbil alamin moom mbindeef yëpp yëpp lañ ca jublu, mook xaalam ci ñoo yemoo foofu. War rahmaan, ar rahmaan huwa moom allazi mooy ka nga xam ne laa yantafixu du jariñu fi dunya ci àdduna ahadun kenn illaa bi nafihi ndara ci ak jariñam, wala yusibu te du jot dararun lor ahadan kenn illaa bi xadlihi ndara ci ak maandoom. War raxiimu nag huwa moom allazi mooy ka nga xam ne laa yanjoo du mucc ahadun kenn fil axirati ci alaxira minal xadaabi ci mbugal illaa bi injaahi ndara ci ak musalam minhu ci moom. Wala yaqaxu te du tàbbi ahadun kenn fii ci moom illaa bi adlihi ndara ci maandoom ga. Alhamdulillahi rabbil alamin dafa bëgg a jàll ci arrahman arrahim. Mu ne arrahman mooy jëmm ji nga xam ne ku jariñu ci àdduna moo la jariñ ci mbaaxam ak ngëneelam, ku loru itam maandu gu maandu, maanaam jëflante gum jëflante yow ci ak maandoom moo indi lor ja, nga xam ne ku jariñu Yàllaa ko baaxi rek ci ngëneelam ba mu jariñu, ku loru nag Yàllaa ko seetaan ci maandoom ba mu loru. Dëgg la, njariñ ak lor yiw ci Yàlla lay bàyyikoo, waaye nag lay teggin mooy luy njariñ ñu askan ko jëme ci Yàlla, luy lor nag ñu bañ koo askan jëme ca moom. Arrahim ne mooy jëmm ji nga xam ne foofee ci àllaaxira ku fa mucc moo la musal ba tey nag ci mbaaxam ak ngëneelam, ku fa daanu ci mbugal itam Yàlla jëflanteeg moom ci ak maandoom ba mu daanu ca mbugal ga. Lépp daal Yàlla, waaye nag yiw dañ koy jëmale ci Yàlla, safaan ba muy xeetu ay ak lor ñu koy jëmale ci feneen, ndax sàmm teggiin. Arrahman Dañ koy firee Yàlla muy xéewle xéewal yu dijj yi, arrahim Yàlla muy xéewle xéewal yu sew yi. Bu dee ci àdduna arrahman Yàlla day yërëm ñépp ba ñuy weddee kay mooy sax. Bu dee ci àllaaxira nag arrahim mooy Yàlla ki yërëm ñoom xéewali woon gëm ak topp fii ci àdduna, ñoom lay xéewal nag yërmaande ju sell ja foofee ca àllaaxira. Maliki yawmi diin, buurub bisu pay ba. Wa yawmu diin yawmu diin yawmul jasaay mooy bisu pay ba. Waxoo moom Yàlla maalikuhoo mooy aji moomam. Yuamilu dana jëflanteeg alxibaada jaam ña fii ci moom bil adli ci mbaandu wa raxmati ak yërmande. Fa man yaamal ku jëf misqaala darratin kem aw sangaleeñ xayran ci aw yiw yaraxoo mu gis ko. Wa man yaamal ku jëf misqaala darratin kem aw sangaleeñ charan ci ay yaraxoo mu gis ko. Malik yawmi diin nee na mooy buurub bisub pay ba. Bis penc moom la ñuy wax bisub pay, nga xam ne ci la Yàlla jëflanteeg jaam ñi, ñenn ñi ci yërmandeem, ñenn ñi ba tey ci maandoom. Bis boobu bisub pay la, lu waay jëfoon rek lu mu tuut tuut ba toll ne aw sangaleeñ, bu dee aw yiw dana ko gis, bu dee safaan bay dana ko gis ñu fay ko ko. Daañu jàng maliki yawmi diini kay buurub bis penc, daañu jàng ba tey maliki yawmi diin aji moom bisub pay boobee. Yàlla bis bu ne mooy buur, waaye nag bu dee fii ci àdduna dafa may ñenn ci jaam ñi ci saaxir ñu di ay buur, mel na ñooy def ko dindi, te fekk na moom mooy def ko dindi. Bu dee foofee nag moom rek ci biir ak ci bitti mooy def ko dindi, nde moom mooy buur fu ne. Wala maakaana ba nekkee zaalikal yawmu boobee bis laa yanfaxu du jëriñ fii ci moom ilal xibaadatu ndare jaamu ga bil xamal ci jëf ja as saalix ji aji yiw lillaahi ngir Yàlla waxdahu moom rek, bila kufrin ci ak weddi wala shirkin du caageenu ak bokkaale. Talaba sàkku na minhu ci moom xuloo sal ubudiyati sellug jaamu ga, wa allamahu te mu xamal ko iyaaka naabudu, muy iyaaka yow rek, naabudu la ñuy jaamu, waxdaka yow rek, laa maxa xayrika du caageenu ànd ak kullu yow, minal muddaayina ci way woote ña bil uluhiyati ci nguur. Mu ne nag bi nga xamee ne bis penc boobee jaamu Yàlla gu sell rek moo fay jëriñ ab jaam, moo tax Yàlla xamal jaam bi ne ko neel iyaaka naabudu, neel saa boroom man dey yow rek rek laay jaamu, duma jaamu keneen mbaa leneen. Mel ne bakkan ak bànneex ak seytaani àdduna ku ci nekk daa bëgg a doon Yàlla ju ñuy jaamu, waaye man yow képp laay jaamu, duma jaamu kenn kenn ku may yow. Ndegam daal foofe ci bis penc jaamu Yàlla gu sell rek moo fay am njëriñ, moo tax Yàlla xamal jaam ñi ñu war a wax iyaaka na'budu, yow rek la ñuy jaamu, te fekk loola di dëgg ci ñoom ñi koy wax. Wala ma kaanat ba nekkee haadihil xibaadatu gi lay jaamu alxaalisatu gi aji sell laxoo ñeel ko taxalaa kawe na bi haadihil kayfiyati ci yu le melo laa tumkinu du jàppandi li ahadi ñeel kenn illaa liman dara ñeel koo xam ne ahaanahoo dimbali na ko aleha ci moom taxala. Xaala mu ne moom Yàlla wa iyaaka te yow rek nastaayinu la ñuy sàkkoo dimbandikoo. Mu ne bi nga xamee ne itam jaamu Yàlla gu sell noone Yàlla bëgg, Yàlla ci dimbali ab jaamu rek mu mën ko, waaye ay pexeem mënta tax mu mën ko. Moo tax Yàlla xamal jaam bi ne ko Da ngay sàkku ci man ndimbal, ma dimbale la. Loolu mooy wa iyyaaka nasta'iinu, Yàlla yow rek la ñuy sàkku sa ndimbal ci jaamu Yàlla gu selle noonu nga bëgg. Wa ma mabna haadihi l xaalati, lan mooy tëggukaayu mile mbir, allati mi nga xam ne yambax yi dana yell an yu'tana bu dee fi sonne bihaa ca moom, te cee teg wa yutlaba te dee fi sàkku min haa ci moom alxawnu ndimbal la. Dafa mel ne wa yutlaba xalayha mu gën a yell min haa. Alaa yëgal waxiyal hidaayatu la ci teg, waaye alaa yëgal wa huwa moom tëggukaay ba huwa dellu ci mabna haadihi xaala, huwa mu gën a yell hiya al hidaayatu moo di jub ga mbaa ne gindiku ga. Te wala maakaana ba nekkee haza lii maxallal ijaabati di barabub nangu ñaan li kaw ni ngir bu nekkam izhaaran di ak feeñal lil faqri ñeel ñàkk wa darari ak lor. Waxad xaalat fekk na Yàlla waxoon ne am man yu jiibu ana kan mooy wuyu al modd tarra kañu loruloo ida daxaahu ndéem woo na ko, mooy bu ko ñaanee. Ak ba mu ne inna mas sadaqaatu naka sarax yaag asaka ya lil fuqara ay ñeel na way ñàkk ña. Sa'ala ñaan na moom jaam bi ne ihdina siraatal mustaqim, ihdina Yàlla na nga nu gindi as-siraata yoon wa al mustaqima wi aji jub xocc. Wa ma siraatul mustaqimu, lan mooy as-siraat al mustaqim? Siraatul lazina mooy yoonu ña nga xam an'amta xéewle nga alayhim ci ñoom, bi kawnihim seenu nekk tazawadoo di yóbbuloo bi haadihi nihami ci yilay xéewal al mubaaxaati ya duñu daganal lahum ñeel leen ilal waajibi jëm ci aji war wal mandoobi ak lañu sopp xataa wasaloo ba ñu àgg ilal jannati jëm àjjana allati ja nga xam ne waida digeef na ko al muttaqoona way ragal ñu Yàlla. Gayril maxdubi du dul ñañu mere alayhim ci ñoom wala daalliina du caageenu way réer ña way sànku ña. Bi kawnihim seenu nekk tazawadoo di yóbbuloo bihaa ci xéewal yooyee ilal xaraami jëm ci aji araam wal makruuhi ak lu ñu sib walam yaarifoo te xamuñu ne annaha nak xéewal yooyu fadlu ngëneel la minallaahi lu tukkee ci Yàlla wa rahmatun te yërmande. Ba li fi nekk jahiloo réere nañu bi xaqiiqati maa ci dëgg-dëgg la nga xam ne hum ñoom alayhi nekk nañu ca wa dalloo te ñu réer wa maa kaanoo te nekkuñu woon muhtadina di way gindiku. Wasalaam. Mu ne nag bi nga xamee ne itam jaamu Yàlla kese nam bëggee ak dimbandikoo Yàlla kese kese yombut, la koy maye mooy Yàlla may jaam bi gindikoo ak gindiku moom mooy cosaan la nga xam ne bu ko Yàlla tawfiqalee jaam bi rek lépp lu ko jafe woon dal di koy yomb. Jaam bi bu xasee gindiku jaamu Yàllay kese kese ak dimbandikoo Yàllay kese kese da koy daldi jàpp ni lool. Mu ne kon nag ndegam Yàlla moom ku loru lay sarax, ku loru bayankoo ku may moom boo ko ñaanee mu nangul la, te jaam bi nii mu taxawee nii barabub nangul ñaan la. Moo tax Yàlla yenkiwal jaam bi ne ko da nga may ñaan ma gindi la. Ihdina siraatal mustaqim. Ihdina siraatal mustaqim mooy sunu boroom noo ngi lay ñaan nga gindinu teg nu ci yoon wa nga xam ne moo jub xocc ba agsi ci sa ngërëm, agsi ci sa ajjana. Sëñ bi ne mënees naa tolloole ci xel ne dañuy laajte naa wa mas siraatul mustaqim, lan mooy yoon wa jub xocc? Tontu la mooy siraatul ladina an'amta alayhim, mooy yoonu gaa yi nga xam ne yow Yàlla Yaa leen baaxe te nga déggoon ko léegi muy minan nabiin wa siddiqin wa shuhadaay wa saalihiin. Sëriñ bi nag moom noonu mu baaxoo def rek wax ak doomi aadama yi lu yomb dégg ci ñoom lool, moom la def daldi ne dëgg la ñoo ñëw cosaan, waaye képp koo xam ne la ko Yàlla xéewale mooy lu lew, ma ngi koy sant Yàlla di ca def la Yàlla bëgg rek, dal nay bokk ci siraatal lazina an'amta alayhim, mooy dal nay bokk ci ña nga xam ne ñoom la Yàlla baaxe xéewale leen ñu aw ci yoon way maye ngërëm, yoon way maye àjjana. Kon nee na siraatal lazina an'amta alayhim man nga ne rek mboolem jaam ñi nga xam ne la leen Yàlla may ci xéewal gu dagan ña nga cay sant Yàlla di ca def la Yàlla bëgg ba ba ñu dem àjjana, ñooñu bokk nañ ci allazina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim wala dallin, moom it dañ daan wax ne al maghdubu alayhim mooy al yahudu, ñu Yàlla mere mooy yahuud yi nga xam ne dañoo xam dëgg bañ ca aw. Ad-dalluna nag mooy réer ña, mooy nasaraan yi nga xam ne daañu jéem a sonn waaye dañoo sànku aw ñi ca yoon wa. Sëriñ bi wax ne nag képp ku Yàlla xéewal mu di ko moyen dal nay bokk ci almaxdubu alayhim ak addaaluun. Dal nay xéewal ya leen Yàlla xéewale dañ ko jëmale ci la Yàlla bañ, mooy la Yàlla araamal ak la Yàlla sib. Xamuñu ne xéewal des ko war a sante jëmale ko ci la Yàlla gërëm. Ñu wëlbatiku nag xéewal gu ñu am rek jëmale ko ci lu naqari Yàlla, Yàlla mere leen nag ñu sànku faw jëm ca këruk safaan ba. Nga xam ne képp ku Yàlla xéewal mu di ko moyen dal nay bokk ci almaxdubu alayhim ak addaaluun, dal nay bokk ci ña Yàlla mere, dal nay bokk ci ña sànku. Bismillahi rrahmani rrahim. Subhaanal abadiyil abad, subhaanal waaxidil ahad, subhaanal fardi samad, subhaana raafihi samaa'i bi gayri hamad, subhaana man basatal arda xalal maa'i fa jamad, subhaana man xalaqal xalqa fa ahsaahum adada, subhaana man qasama al arzaaqa wa lam yansa ahada, subhaana allazi lam yattaxiz saaxibatan wala walada, subhaana allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Fardun jabbaarun shakuurun tawaabun zahirun xabiirun zakiyun. Ihdina siraatal mustaqim. Salaamun ala nuuhin fil aalamiin. Inna kadhalika najzil muhsinin. Lii daa mel ni sëñ bi da koo bindoon, ñu sotti ko rek andi ko fii, taxul na ñu wax luy njariñ la, mbaa boog sëñ bi waxoon na ca ay njariñ, ñu andi fii nag baati kese yi bañ cee boole njariñ la. Fardun, jabbaar, shakur ba ci zakiyun jooju nag moom siiw na ci téere yi lasraar yi ñu koy faral di andi ci ay xaatim yu bare bare. Wa min kalaamihi bokk na ci waxam aydan, alqalbu xol bi in taraka ndem bàyyi na ak tafakkura xalaat fil agraadi ca xeeti bëgg-bëgg ya alfasidati aji yàqu, Jarraxoo kon xalaat ga ñoddi ko ilaa xalaawati tafakkuri jëm ci neexitu xalaat fi tawxiidi ci tawxiid. Wal lisaanu làmmiñ wa insaama ndem woor na mooy ndem fego na anil fudooli walis caaxaan jarraxoo kon loolee ñoddi ko ilaa xalaawati zikrillahi jëm ci neexitu tudd Yàlla wa qawlil xayri ak waxu yiw wa xalaawatil amri ak neexitu digle bil ma'rufi ci lu baax wa nahyi ak tere anil munkari walis lu bon. Wal jawaarixu cër ya in tarakat ndeem bàyyi nañu at tawajjuha jublu ga ilal xaflati jëm ci càggante ga fil mubaaxaati ca ñu daganal jarraxaa kon loolee ñoddi leen ilaa xalaawatil waajibi jëm ci neexitu alwaajib wal mandoobi ak mandoob wal xaks waaye safaan ba it bil xaks yi nekk na ci safaan ba. Mu ne sëñ bi nee na woon xolub doomi aadama bu dee moytu xalaat ci yu ñàkk solo yi rawante na xalaat lu bon, Yàlla da koy daal di may neexitu xalaat ci tawxiid ak lu am njariñ. Ba tey làmmiñu doomi aadama su dee moytu waxi caaxaan, Yàlla daal di may doomi aadama ji neexitu tudd Yàlla ak wax lu baax ak neexitu digle lu baax aaye lu bon. Ba tey doomi aadama ji bu dee moytu ci ay cëram tañaxu ci yu dagan yi, mooy rek ne lii sañ naa ko daldi songu def te doo ci am yéene ju ko delloo ci jaamu Yàlla. Kuy moytu loolu Yàlla daldi koy may neexitu jëfe waajib ak mandoob. Mu ne waaye nag wal xaksu bil xaks, bu fekkee doomi aadama du moytu xalaat ci xalaat yu ñàkk solo yi, di xalaat rek ci mbir yu ñàkk solo yi rawante na lu aay, Yàlla da koy xañ neexitu xalaat ci tawxiid ak lu ko nuru. Ba tey doomi aadama bu dul téye làmmiñam ci ay caaxaan, Yàlla daal di koy xañ neexitu tudd Yàlla ak wax lu baax ak neexitu digle lu baax ak aaye lu bon. Ba tey ay cëram itam bu dee tañaxu rek lu mu sañ ne sañ naa ko daal def te du ci am yéene ju rafet, Yàlla da koy xañ neexitu def waajib ak mandoob. Daa bëgg a wax ne nit la mu sañ a def ndax aajowoo na ko te am na lum ko defe, mel ne bëgg a lekk am lum lekk, mbaa mar am lum naan, mbaa bëgg nelaw te mën a nelaw ak lu ko nuru. Lu ci nekk rek na ciy jiital yéene joo xam ne day tax mu am ca tuyaaba, mel ni balaa lekk mbaa balaa naan am ci yéene yi wér ak jàmm akuk tal ba mën a jaamu Yàlla boroomam. Bu dee bëgg nelaw yéene ca it bu yeewoo sawar ba mën a jëm ci la Yàlla gërëm. Ba sax bu dee bëgg a jotee ko muy séel mu am ci yéene xel mu dal, xol bu dal ak njaboot gu baax bu jëm ci la Yàlla bëgg. Loolu la ne bu fekkee du ko def Yàlla da koy xañ neexitu def la war ak def lañu sopp. Bu dee sàmmonteeg yéene jooju nag Yàlla may ko neexitu def waajib ak mandoob. Tambiihun li ak yeete la. Sababu ma sababus la nga xam ne waqaxa xewoon na fii yawmil xamiis ci bisu alxames, fii dil qidati ci weeru dil qida, xaama al sachin ci atum alsas muy 1331. Loolu kon ci njaareem lay doon. Xuruju sheytaani rajimi mooy génnuk ak sheytaani seytaane ar rajimi kadi kuñ jam ila xayri xaqaidi kaatibi haadihi l xoroofi jëm ci ludul pasteefi aji bind yi lay araf, wa aqwaalihi ak ay waxam, wa afxaalihi ak ay jëfam, wa axlaaqihi ak ay jikkoom. Yaa isan Mbir mu muy aji naagu minhu ci moom wa min kulli ma ak ci lépp loo xam ne ixtiira tànneef na ko laxoo ñeel ko. Li ànnal kaatiba ngir naka aji bind ji faraxa noppi na minal muahadati ca wëlërante ga wal mujahadati ak jihaad ga wal mukaabadati ak jànkoonte ga. Waxtiira te tànneef laxoo ñeel ko al istixaalu soxla wooga bi dikri ci tudd Yàlla wa shukri ak sant bil quraani ci alquraan wal xadis ak hadis wal furuuxi ak bànqaas ya al mutafarrihati yi aji bànqaasoo min huma ci ñoom ñaar. Waxafalate mu sàgganoon fii laylatil xamiisi xan waaxidin walis kenn minal muxtaaraati ci ñu tànn la ñeel ko littihaamihi ngirub tuumaalam wa suui zannihi ak ñaaw njortam nga bi nafsihi ci boppam. Wa nabbahahu te yee ko allahu Yàlla tabaraka wa taala fii tilka laylati ci googi guddi al mubaarakati gadi guñ barkeel la ñeel ko fiihaa ca moom xalaa axdima ci jàpp la nga xam ne ixtiira tànneef na ko la ñeel ko wa nabdima ak wàcc la nga xam ne lam yuxtar tànneefu ko la ñeel ko. Fantabaxa te mu yeewu mina naw mi ci nelaw mutaxayiran mbir mu muy aji gëlëm li qurbi xurujil waqti ngir jegeg jenn waxtu wa mooy ngir jegeg jeexug waxtu wa. Wa sallaate mu julli qabla xurujihi ci njëkk génnug waxtu wa. Wa xayyarathu te gëlëmal ko aljalaalatu màgg ga aljalaalatu almunabbihatu gay aji yee. Fa nasiya te mu fàtte xiina isin ci waxtu woowee xayral jalili kudul Yàlla mi aji màgg ëllësi mi nga xam ne radda delloo na ilayhi jëm ci moom maa loo xam ne kaada xawoon na yatrukuhu di ko bàyyi li suu zannihi ngir ñaawuk njortam bi nafsihi ci boppam laa bi rabbihi du ci boroomam subhanahu tabaraka wa taala wala bi wasilatihi du caageenu ci jotlu kaayam maanaam sëriñam jotlu kaayam ila rabbihi jëm ci boroomam xazza tedd na wa jàlla te mu màgg wala bi xalilihi du caageenu ci xaritam wa xabibihi ak soppeem wa tabibihi tey doktooram alkitaabi te mooy téereb Yàlla bi alxasiisi bi aji tedd allazi bi nga xam ne laa yatihi du ko dikkal albaatilu neen min bayni yadayhi ci diggante yaari loxoom ci kanamam wala min xalfihi du caageenu ci gannaawam. Wa taabu te mu tuub ilayhi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala bi qabuli ma ci nangu la nga xam ne raddaxoo delloo na ko ilayhi jëm ci moom tawbatan tuub nasuuxan gu di ab sellaakoon wallahu ala ma naqulu wakiil. Daa mel ni sëñ bi bi mu nekkee njaare moom lu mel nii daana ko farala dal, bu ko dalee itam mu leeral la ko waral, maanaam yéex a ñëw ca julli suba ga ñu xaar koo xaar ba waxtu wi bëgg a jeex mu door a ñëw. Lu mel noonu nag moom la leeral ci wax ji, mu ne suba alxames ci weeru diggu tabaski taxul nag mu wax ñaata fan ca weer wala alxames ca tollul, waaye daal nee na rek li xewoon ci bisu alxames ci weeru diggu tabaski ci atum alsas muy 1331, kon at ma topp ci moom ñëwee njaarim la. Mu ne li xewoon ci alxames jooju du dara lu may jeexlu gu seytaane jeexal tàkk ci sama lépp lépp, man mi nga xam ne maay bind araf yii, samay pas-pas, samay wax, samay jëf, samay jikko, seytaane da caa jeexal tàkk-tàkk, amatu ca wenn wenn wàll. Moo naagu faw faw ci manalati ma dara mbaa man dara ci li ma Yàlla tànnalal boppam, muy man Muy saay wax ak saay jëf ak saay jikko ak lépp lu ma Yàlla tànnal, seytaane génn na ca ba set ca wecc, amatu ca ak wàll, amatu ca aw yoon, te du ca amati mukk ak wàll mbaa aw yoon. Mel ne kon la xewoon Yàlla da ko ci xamalaale moom sëriñ bi ne ko seytaane moom amatul wàll ci yow, boom la yàqalati ñaaw njort ci moom bu mu tax nga bàyyi dara ci li ma la xamal ne la tànnal naa la ko. Mu ne boroomam da koo xamaloon ne ko noppi nga ci lépp luy xeetu jihaat ak jànkonteeki coonaak lu ko nuru, lépp loo wëlërante woon it matal nga ko ba mat. Kon nag li ma la tànnal léegi mooy nga sax rekk ci di ma tudd, di ma sant, te di ko defee alquran ak addis ak lu bànqaasoo ci yooyu yaar. Xamal ma ne ma lépp luñ la gàlloon rek matale nga ko, li des daal mooy nga sax ci di ma tudd ak sant te di ko defee alquran ak addis ak lu bànqaasoo ci yooyu yaar. Mooy nag guddi alxames gii moom maa ñaaw njort ci sama bopp, tuumaal sama bopp ba tax lee ma Yàlla tànnaloon am lu ma ca bàyyi. Nde nee na rafet naa njort lool ci Yàlla sama boroom, rafet njort lool ci ki ma booleel muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, rafet njort lool ba tey ci alxuraan mi nga xam ne Yàllaa ko def muy sama xarit, di sama soppe, di sama docteur. Sama njort kay mi ngi ñaayo woon ci sama bakkan, ndax bakkan da di ab noon. Mu ne ñaaw gu ma ñaawoon njort ci sama bakkan ak tuumaal gu ma tuumaaloon sama bakkan dafa taxoon yama Yàlla tànnaloon am lu ma ci bàyyi bañ koo def ci guddi alxames googu. Yàlla nag yeema ci mbaaxam ak ngëneelam, dolli maa digal ma jàpp ci li ma tànnal te wacc la mu ma tànnalut. Bi ma yeexee bàyyi yeewu nag, màggaayu Yàlla gi daal di may fàbbi nag, ma daal di fàtte lépp lu bokkut ak Yàlla saa boroom. Moo tax nag ma yeex a ñëw noonu ci jullit suba gi, waaye nag Yàlla baaxe na ma ba ma jox julli suba gi ba noppi waxtu wa door a jeex. Ma dellu nag di santaat Yàlla sama boroom, di gën a rafet njort ci moom ak ci yoonanteem ak ci alquran. Tey dellu nag di tuubal sama boroom li ma def, te di ko yeesalal ne ko jàppaat naa bu baax li nga ma tànnal, wàcc loo ma tànnalut, te doole rafet njort. Wa min kalaamihi radiyallahu anhu, man alima ku xam ne anna Allaha naka Yàlla maahu ànd naag moom, wam tasalate mu topp amraxoo ndigalam, ataahu dikkal ko ikraamuhu teralam nga. Wa man alima ku xam ne annahu naka moom maahu ànd naag moom, wajtanaba te mu moytu nahyahu tereem nga, ataahu dikkal ko in jaauhu ak musalam. Wa huwa moom Yàlla maxakum mi ngi ànd ak yéen bil amri ci digle wa nahyi akuk tere. Fa kuunoo kon nekk leen maaxoo ànd ak moom bil imtisaali ci ak topp ndigal wal ijtinaa bi ak moytu tere. Man kaana ku nekk maaxoo di ànd ak moom bimtisaali amrihi ci topp ndigalam, kaana mu nekk rek maaxoo ànd ak moom bil ikraami ci ak teral. Wa man kaana ku nekk maaxoo di ànd ak moom bi ijtinaa bi nahyihi ci moytu ak tereem, kaana mu nekk maaxoo ànd ak moom bil injaay ci ak musal. Mu teg ci li alquran ne wa anjaynaa te mu musal allazina ña nga xam ne amanu gëmoon nañu wa kaanu te ñu nekkoon yattaqoona di ragal Yàlla.
Ak bi Yàlla ne inna Allaha naka Yàlla mahal ladina ànd naag ña nga xam ne ittaqaw ragal nañu, walladina ak ña nga xam ne hum ñoom muhsinoona way rafetal lañu. Mu ne sëñ bi nee na woon ab jaam day bu xamee ne Yàlla boroomam mi ngi ànd ak moom saa yu ne, dara mënu koo làqu ci mbiram, mu taxaw temm ci topp ndigalam, topp gam topp ndigalam ca la ko Yàllay terale. Xam nga mu xam ne it Yàllaa ngi ànd ak moom faaw, bu ko taxee moytu la Yàllay tere, loolaay tax Yàlla musal ko. Mu ne Yàlla daa ànd ak jaam ñi ci digal leen ak tere leen, mooy Yàlla moo sàkk ay jaamam, am lum digle am lum tere, te mi ngi ànd ak jaam ñi, kenn mënu koo làqu. Kon nag na ngeen jéem a nekk ak moom, mooy di ko bàyyi xel fu ngeen toll ci di topp ndigalam ak a bàyyi ay tereem, ndax ku ànd ak moom ci topp ndigalam mu lay saxoo teral, ku ànd ak moom ci moytu la mu tere mu lay saxoo musal. Wa min kalaamihi bokk na ci ay waxam aydan al zarfu zaraf, zarfaani ñaari zaraf la, zarfu zamanin sarafi jamono, wa zarfu makaanin ak sarafi béréb. Fa laylu guddi ga wan nahaaru ak bëccëg ba xumaa ñoom ñaar zarfa zamaani ñooy ñaari sarafi jamono. Fal jannatu àjjana wan naaru ak sawara naxoodu dana nu musloo billahi ci Yàlla mina naari ci